Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Wa sallallahu wa sallama ala man sharrafahu wa zakkaahu bi qawlihi taala: wa innaka la ala xuluqin azim. Sayyidina wa mawlana Muhammadin, sayyidi ahli dunya wa ahli al-axira, wa ala alihi wa saxaabatihi wa xulafaihi at-tayyibin at-tahirin, wa man iqtafa baqiyata athaarihim wastanna bi sunnatihim ila yawmi al-ba'th. Wa radiyallahu an jaari al-badii'i wa ajabi al-kawn, Mawlana Ahmadul Xadim, kaana lahu bi karamihi al-baaqi al-qadiim, alladi qaal: lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badii'i ajaban lil kawni. Mbokki taalibe yi, noo ngi jiital ci sunuy kàddu sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne lépp lu xew ci kàttanam ak coobaram rek lay xewe, ba ci daje gi nu daje fii ci bis bu tedd bi. Noo ngi julli it ci sangub sang yi, sayyidul wujud wa alamu shuhud, sayyiduna Muhammad salawatullahi taala wa salaamu alayhi. Di sant ki nga xam ne nag moo suñu yaakaar tey ak ëllëg ci bépp fànn, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Noo ngi ñaan Cheikh Sidil Muxtaar, al xalifatul aam li taifatil muridiya, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mboolem loo xam ne yéene na ko ci toolu maamam bi, mu def ko ni mu ko soobee. Nu ngi siyaare it mboolem kilifa yi nekk ci biir, di ci jiital ki nga xam ne tey moo tax ñu fekke xéewal gi, muy Sëriñ Aliou Mbaye mi nga xam ne moo toog nii ak ñi mu àndal liggéey bi yépp. Mu mel ne ay murit moom, fu nu daje ba doon fa ñaar mbaa ñett, war na noo mën a fàttalente sëriñ bi, war na noo mën itamit dollente ci sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuubaa, li may faral di wax rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñ boroom daf ko wax ci Alxuraan ci barab yu bari, di ko fàttali yonent yi fi jaaroon, jiitu woon ko, nekke woon fi melokaan yu am solo, am ay jikko yu tedd yu nekkoon ci ñoom. Te yonent yooyu kat, ni baax baax, yonent bi tax ñu bind leen. Waaye terewul suñu boroom bi mu ñëwee da ko koo nettali, wax ko it li tax mu nettali ko xisa yooyu. Te ñooñee mboole seen bu leen dajee, jikko yi ne woon te ñoom ak tedd nga yooyu rek mooy yi nekk ci Sëñ Tuubaa rek, wuutewul dara. Laqad kaana fi qisasihim ibratun li ulil albaab, maa kaana hadiisan yuftara, walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan li qawmin yuminuun. Loolu suñu borom wax yonent bi. Da ko njëkk a wax ni ko: wa kullan naqussu min anbaai rusuli maa nusabbitu bihi fuaadak wa jaaka fi hadihi alxaq wa maw'idatun wa dikra lil muminin. Suñu borom ni ko: maa ngi lay nettali ñu bari ci yonent yi fi jaaroon, seeni xibaar ak seeni jikkoo, seeni melokaan, ngir sa xol man caa dal. Ñii nga àndalit ñu mën a roy ci jikko yooyee ba li ñu bëgg ñu am ko. Mooy faral di wax ni ay yu bari, yonent yu bari, suñu borom nettali na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waskur fil kitaabi Idrisa innahu kaana siddiqan nabiyyan wa kaana yaamuru ahlahu bis salaati wa zakaati wa kaana inda rabbihi mardiyan. Waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyyan. Waskur fil kitaabi Ismail innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyyan. Ñoo ñëpp suñu borom mu ngi naan yonent bi: fàttalikul yonent bu ñuy wax Ibrahim, moom de ku dëggu woon la, ku gëmoon Yàlla la, Fàttalikul yonent bu ñuy wax Ismaayil, moom de ku mënoon a fas kóllëre la te mën koo dëggal. Ñoo ñëpp ba ci Idrissa ak ñëpp rek. May wax ni Sëñ Tuubaa bu fekkoon jamono yi alxuraan di wàcc, turam dana ci bari lool. Waaye nag nee na gannaaw bi alxuraan di wàcc fekkuma fi ci saayir, loolu moo tax suñu borom rafaatale ma saa yu ma bindee aras yëngatu, saa yu ma bindee aras jaayu, kursi yu jaayu. Kon nag dañ ñun ñëpp nañ jàpp ni saa bu ñu tuddee turu sëriñ bi di ko waxtaanee, nu ngi waxtaanee yonent yi, nu ngi waxtaanee xutbu yi, ñu ngi waxtaanee wàllu yi, ñu ngi waxtaanee saalihiin yi, borom jamono yépp. Ndax la newoon te ñoom rek mooy lii nekk ci fi sëriñ bi, wutewul dara. Mu sëriñ wàññi écho bi tuuti rek. Loolu ñun ñëpp nu maas xam ko, moom it mu xamoon ko, xamoon boppam lool ci bi mu fii ne. Waxoon na ni lawla alquraan wal xadiisu wa manaafiu almuslimina ma bittu fi dunya laylatan waxidatan. Borom Tuubaa dafa wax ni man de bu duloon alquranul karim ji nga xam ne sunu borom daf ma ko wattuloo, sàmmloo ma ko, ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne maa ko war a aar ak fas yéenee jëriñ jullit yi, bu du woon yett yooyu du ma fanaan ci àddina génn guddi ndax aw ma fi soxla. Loolu nag liggéey bu rëy la, ndax alxuraan da ko fay fekk, waaye def na ci loo xam ne tey buñ ko bëggoon a waxtaanee rek daanaka dana doy. Xadiis noonu, ndax boo demee ci wakaan xaqan alaynaa nasrul muminin, ma ngay wax ci biir ne rafiu birfail kitaaba wal furuu maa al ahadisi sihaahi za buruu aataytani al jamia duna salabi wali taquudu sula waqta talabi. Mu ne sunu borom ci man la yëkkatee alquran ak xadis yonent bi ak mboolem xam-xam yi ñuy balle ci seen biir ñoom ñaar. Nga xam ne bala nu ñëw ci xadis rek, alquran ji nga xam ni mooy léppi àddina di léppi alaaxira, nga xam ne yonent bi dañ ne woon fiihi naba'u maa qablakum wa xabaru maa ba'dakum ilaa yawmil xiyaamati. Xibaaru ñeneen fi jiitu woon ak ñiy ñëw seen ginnaaw ba yowmal xiyaam, lépp Yàlla def na ko ci. Suñu borom wax ni maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, sàgganewu ma dara ci téere bi, lu ci war a ñëw rek ñëw na ci. Téere boobu di alquran, bi sëriñ bi ñëwee liggéey na ci liggéey boo xam ne day mel ni aar gi mu wax ni moom la ko suñu borom doon aarloo alquran da ciy feeñ fés ba ca jiitu.
Mu ne jégalu rek ndax dañ ko ci da ngeen daal bëggoon sax boo noppee rek ngay def waxtaan bi te yëg suñu temps rek.
Ñu añ ba noppi. Waaw, ba tey kon dafa mel ni dama ko waxoon ne ko ñuy xéewlu ak di waxtaan moom du àndul, ndax Sëñ Tuubaa dañ koy jox war ma. Mu bëggoon nag ñu bàyyi mbokki taalibe yi xéewlu ba noppi, ñu xéewloo ba noppi, liñ bëgg a wax mu gàtt mu néew, ñu tënk ko waxtaane ko. Moo gën ñuy waxtaan ba ci digg bi ñu bàyyi ko fi di añ, te añ bi it mënta ñàkk. Kon nag noonu lañ ko bëggee. Su ko defee kon ñu nekk ci rek, bu ñu génnee ndab yi ñu wàcce suñu kàddu, bu ñu añee ba noppi ñu del si wàcc. Loolu mooy ndigal li. Kon ñu xamee ko noonu. Kon su ko defee ñu xam ne rek sëriñ bi moom ñëw na ba dem, nekk na ci kaw suuf ba dem, mësta xëy ngir àddina, mësta jànq mooy dox bëccëg ngir àddina, mësta gont ngir àddina, mësta rañaan ngir àddina. Dara yi àddina mos ko tax a jóg. Bu masaa wax ak yow, su masaana wax ba daaneel kàddoom, soo déggee sa kàddu ren ba déwén sa xel dootu jóg ci Yàlla. Te soo déggatee sax nit ku wax, da ngay sa xel mi day benn day teey ndax kàddu wu naqari. Foofu la tolloon ci suñu borom. Saa bu masaa dégg ñu nodd, buñ masaana nodd, bu ne bërit, bu ne irji'u ila rabbikum, bu xasee jóg jóg dootu wëlbati ko, dellu leen seen borom lay wax. Buñ noddee ba daaneel rek mu ne irji'u ila rabbikum, daal ni bërit waaxu waaxu jëm ci jàkka ja.
Kon noonu ñu wàccee kàddu gi rek ba ñu dellusiwaat bu soobee Yàlla. Waaw, xam naa dañuy tàmbali rek, su ko defee waxtu bi tàkkusaan yi dafa mel ni soreetul, waaye ñu tàmbali rek ba mu dab ñu. Su ko defee fi ñu tolloon rek, ñu nuyu sunu xarit boo xam ni egsi na léegi ci baas bi, di borom xam-xam, di ku baax. Doo ko yokk, doo yokk rajo yi tuuti. Muy Sëñ Xaadim Lo muy toog ci sunu wàllu ndeyjoor. Noo ngi koy siyaare bu baax te di ko jox. Contact naa ko, contact nañ ko kay, contact nañ ko kay. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko jox wàccuwaayam bi nga xam ni Yàlla moo ko ko jox. Mu mel ni jataay bi, ni ma ko waxee sànq rek, ay taalibe fu nu daje war nañu balaa noo dem nu am lu nu yóbbaale. Sëriñ Aliou nag sàkk woon ci nun nu teew fii ngir laabirante rek ci suñu digganteeg sëriñ bi. Ni ma ko waxee sànq nag, foofu rek fi ñuy yemoon rek fi la ñuy sofe suñu waxtaan. Waaw, waaw. Ma wax ni Borom Tuuba mësta xëy àddina tax koo xëy, mësta gontit àddina tax koo gont, mësta rañaanit ngir àddina. Dundam gi yépp ñett yi ma waxoon ne loolu la wax ne moo ko fi indi, muy Alquran ak xadis yonent bi ak jariñ jullit bu nekk. Ñett yooyu rek ci la nekk ba ab mission am jeex, mu delluwaat ci boroomam. Mission boobu nag fi la ko bàyyi. Saa su nekkoon war nañ koy fàttalente te di ci dollente, ndax bari na lu mu daan julli fajar, bu jógaatee fi mu toog ni ñoo julli, maanaam bari na lu mu daan julli gee, fi mu jullee gee fi lay julleewaat fajar, ndax ku laaj ba jóg mu tontu la, keneen ñëw. Waaw, daana def na ko ba tàyyi. Sëñ ma bànji nettali na ci lu bare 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 loo xam ne jataay yoo xam ne daana ko am ak ñoom, di leen dolli seen diggante ak seen borom. Jot gi mayu ko ko, waaye jamono bu nekk, ndax moom li mu wax rek, lam anhu maalam yi fi di lenn lu amul njariñ mosu caane. Jàngale yooyu mu doon jàngale nag, te li cëpp di wolof, ndax ay baati wolof, sëriñ bi li mu bind lépp ci arab mu ngi ko jëmale ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak jàngale lislaam. Ndax gis naa fu mu bind wax ne man yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ma tere may bind ci lu dul arab, ndax gannaaw yonent bi moom arab la, ay mbokkam di arab, lépp lu ma wax jëmee ko ci moom, bu ko ay mbokkam gisee xam ko. Waaye moom ñi mu nekkaloon ay wolof la daa wax ak ñoom ñu leer nañ, yoo xam ne daana leen ci jàngal ba noppi suñ jógee doon ay borom xam-xam yu fees dell yoo xam ne ci baati wolof yooyu rek. Daana wax ni dikk leen ma wax leen ko ci wolof. Sëriñ bi li mu gënoon a bañ, dinaa koy faral di wax, mooy complexe. Complexe mooy lan? Di nuru nurulu ab arab wala ngay nuru nuru ab tubaab ci ak col mbaa ci waxin. Ndax lay bëgg li nga doon muy wolof, loolu nga doon ko ba noppi dem ba mën a yor melow saxaaba, wala nga man dem ba mën a yor melow nit ku baax. Loolu sëriñ bi ci boppam noonu la yare woon ñi mu nekkaloon. Amul kenn ku mas a nekk ci daaraam tamit koo xam ni am nga fitu sol salopette ñëw ci daara ji. Loolu tekkiwul ni pantalon baaxul, déedéet, mais dafa bëggoon nit ki boppam xam valeur am, xam li nga fi ko Yàlla boole, ndax suñu borom la ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Li ta'aarafu rek a tax, waaye inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu mooy li wér. Suñu borom dane yéen nit ñi dama leen a bind def leen ay peuple ak ay giir, ñii weex, ñii ñuul, ñii xeereer, ñii xonq.
Waaye secret bi tax mu def loolu, nee na mooy ngir ñu xàmmante rek, kenn ñu mën a xàmmante suñu biir, bañ a jaxasoo. Waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Loolu it sëriñ bi diirub lim fi ne, loolu lay fàttali nit ñi, moom la leen di jàngal. Moo tax daana wax ni am na bis boo xam ne sax lu mel ni suñ ko doon misaal ci àddina, ñun maye lañ koy tudde, waaye moom li mu wax ne musuma ko am wax lu amul njëriñ. Sëñ Basiru dañu kaana yu maasixu waaye wala yaqul ila xaqan. Sëñ bi daana kaf waaye dëgg rek lay wax. Dafa am bis boo xam ni dañuy dikk leen, ma wax leen ko ci wolof, ñu daw dikk. Mu daal ni sàcc boobu sàcc ci jaba, xam nga ab ja mooy marché ci wolof. Mu ni sàcc boobu sàcc ci jaba, ñu di ko dàq, ñu ne waaw. Mu ni wóor na ko ni du raw, ñu ne waaw. Waaye mu ne waaye féex péex ma muy am, péex sa muy am laata ñu koy jàpp, axa xeebu ko. Ñëpp di reem. Mu ne te bu leen ko ko xeebal. Maanaam loolu mooy ki sàcc ci marché bi, xam nga ku sàcc ci marché moom yaa siiwal sa bopp. Ñëpp ñu di ko dàq, nee na moom la sàcc boobu moom du raw, waaye péex mi muy am diggante bi muy féex laata ñu koy jàpp, ndax bu ñu ko xasee jàpp moom danañ ko sonal. Nee na loolu bu ko kenn xeebal. Loolu déggu ci benn baatu tubaab, déggu ci benn baatu arab, lépp wolof la, lépp noonu la woon. Saa boo masaa dégg muy wax ak nit arab rek, am naar la, mu wax ak moom arab. Ni ki ñu ko nettali, am na bis boo xam ni dafa am benn naar bu ñëw ci kër gi ni dafa bëgg gis sëriñ bi. Ñu ne ko sëriñ bi daa fatu, waaye toogal nekk. Mu ne moom mënta nekk, mënta xaar, daa bëgg gis sëriñ bi. Bi mu defee ay bruit nag, sëriñ bi ka mu nekkaloon muy sëñ Bànji fàtt si la. Sëñ Tuubaa ne ko demal xool am kooku yëngu kan la. Bi mu ñëwee gis ko muy am naar, mu del si sëriñ bi ko am naar la de, nee na da laa bëgg a gis léegi. Sëriñ bi ne ko demal ne ko sëriñ bi nee na nga nekk, maanaam nga xaar. Mu dikk ne ko sëriñ bi nee na nga xaar. Mu ne ko laalaa, maanaam mënu maa xaar, dama ko bëgg gis daal dem. Bi sëñ Bàññi del see wax loolu sëriñ Tuubaa, borom Tuubaa ne ko demal ne ko nu mu tudd, laaj ko nu mu tudd. Sëñ Bàññi ñëw ci naar bi ne ko sëriñ bi nee na noo tudd? Xaala cheikh masmu ko noo tudd? Nee na mu ne ko ana taajul aarifina, maanaam ñi xam Yàlla ñëpp maay seen mbaxana, maanaam ñi xam Yàlla ñëpp maa leen tiim la bëgg a wax. Bi mu delsee ne ko ah moom de naar bi ne nee na taajul aarifina la tudd. Sëñ bi ree ni ko taajul aarifina, mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko boo demee fa qul lahu xaala cheikh in kunta min al aarifina billahi al aarifuna la yatanazauna. Wax ko loolu, maanaam sëriñ bi ne ko boo demee nee ko sëriñ bi nee na su fekkee da ngaa bokk ci aarifuuna yi ngay wax, ñooñu de ko bokk ci ñoom daawul xëccoo, daawul yàkkamti. Dañu bàññi del si wax ko loolu ne ko xaala cheikh in kunta min al aarifina billahi al aarifuna la yatanazauna. Ndekete naar bi moom loolu muy xam doonu ci dara, mu daal di jàpp ci loxol sëñ ma bàññin daal ne ko fa qul lahu sammaani abi hada al isma tafaulan laa xëyu. Maanaam boo demee neel sëriñ bi sama baay damaa tudde noonu, waaye taxul nga bokk ci ñooñu. Bi mu delsee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi ree ne ko waaw defee woon naa ko de, ñooñ de ku bokk ñooñu doo xëccoo, al aarifuna la yatanazaun. Nga xam ne loolu njàng mu rëy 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 nga ci mën a jàng. Nga xam ne koo gis rek ci àddina muy xëccoo, la muy xëccoo matu ko, matu ko, waaye nit lu mu mat lu ne du ca xëccoo. Loolu moo daan tax moo wax arab, waaye lu dul loolu rek wolof lay wax. Jàngal nañu tawxiid ci ñaari baat. Tawxiid, nga xam ni tawxiid njàngale mi ko sëriñ bi jàngale, téere yi li muy bari bari mënta génn loolu, mënta weesu loolu. Aleykum salaam, bismillah. Dafa mel ni waxtu bi jigéen na. Ah waaw, kon baax na. Waaw, mu ngi siyaare Sëñ Fallou Gueye, léegi gis nañ ko fi, moom it muy borom xam-xam, di sunu rakk, di sunu lépp, teew ci bis bi ngi Yàlla ak jëmi sëriñ bi. Moo wax ni njàngale moomu nga xam ne moom la daan jàngale, nga xam ni dafa suñ ko utilisé woon ci jamono bu mel nii, dama koy faral di wax, dañuy tëj Police yi, tëj gendarmerie yi, tëj tribunal, ndax duñ ko ittewoo. Tawhiid bi mu koy jàngale, ni ma ko waxee, dafa fatu ay fan yoo xam ne génnut. Ba benn bis rek mu julli fajar ba noppi jubal si daara ji, waa daaray kaamil, daal ne asalaamu aleykum. Ñu ne ko wa aleykum salaam, ñëpp yegg suuf. Mu ne xanaa namoon ngeen ma de? Ñu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne man de dama leen a digoon ni leen dinaa leen bindal téere bu leen yeggale ci Yàlla. Téere ba yegg na, moom laa leen indil. Ñu defe ne ay këyit lay génne wala am mbind, mu tomb ñetti tomb ci suuf, daal di ne Yàlla sa boroom. Ñu ne ah, mu ni saa bu la wóoree ni kenn mënu koo xam. Ñu ne ah, mu ni kenn gënatu la koo xam. Wasalaam. Yàlla sa borom, ñu ne ah, mu ni saa boo wóoree ni kenn mënu koo xam. Ñu ne ah, mu ni kenn gënatu la koo xam. Def naa téere tawhiid yi li ñuy jàngale lu mu rëy rëy génnut loolu. Te kat loolu sax màndargaal na ko feneen: subhaana man idrakuhu lmamaalu wala ajizu an idrakihi lkamaalu, an idrakihi lkamaalu. Am na benn bis boo xam ne dafa ñëw ci noonu la def, dajale mag ñi di leen tombal, di leen delloo ci Yàlla. Ba yàgg mu ne fii de, kër gii de, ku fi wut suuloon ndaree alaaxira, ñu ne ah, mu ne ñëw fii ñu defar la sa àddina jër na njëkkantenu. Kër gii de, ku fi wut suuloon ndarey alaaxira, ñëw fi ñu defaral la sa àddina jër na njëkkantenu. Xam nga loolu mooy law alima annaasu ma huna la baadaruhu ila talabihi walakin lamma jahiluhu talabu gayrahu. Njàngale mépp noonu la, wax ju gàtt lay doon joo xam ni mën naa jariñ société bi la. Nga am bis ku toog ci jataayu sëriñ bi ba yàgg mu tudd Samba Lawbe Njaay, buur ba Jolof. Bi ko sëriñ bi déggee ne ana ko wax loolu, ana ko fi tudd kooku? Kenn wuyuwul. Mu ne dama ni ana ko fi tudd tur woowu léegi? Am ku ne ko Mbàkke, mana man la de Mbàkke. Sëriñ bi ne ko ana loo ci jublu? Mu ne ko ana fàttaliku ci ñu xamoon rek. Sëriñ bi ne ko sa xam-xam boobu de mën na fee yàq loo xam ne ren ba déwén kenn mënu ko defar. Daal ne ko kaay ma wax la làmmiñ lan moo tax Yàlla sàkk làmmiñ. Ne ko sa làmmiñ ñeent yi rek a tax Yàlla sàkk ko: jàng alxuraan, julli ci yonnen, digle lu baax, tereb safaan. Jàng alxuraan, julli ci yonnen, digle lu baax, tereb safaan. Ne ko leneen loo ci def yu dul yent yooyu, xam nga nu mel? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mu ngi mel ni yow muy tudd buur sax war ngaa xam junjung. Xam nga junjung? Mu ne ko waaw, xam naa ko. Mu ne ko lan mooy junjung? Mu ne ko li ñuy tëggal buur fu mu ne. Sëriñ mu ne ko yow xam nga junjung. Sëñ bi ne ko nag muy mel ni nag buur ay jël ay junjungam denc ko ci ginnaaw wanagam, nga fexe ba dem fa jël ko indi ko ci penc mi di ko tëgg. Bu ko buur déggee la mu lay def du ko sant kenn, moo la koy defal boppam. Ne ko làmmeñ loo ci def lu yent yooyu rek loolu lay jur: jàng alxuraan, julli ci yonnen, digle lu baax, tereb safaan. Mu njàngale mu gàtt. Am na ku mas a tudd, ku wax, ku mas a wax laa ilaha illallah jotaayu sëriñ bi. Xam nga laa ilaha illallah moom moo gën a kawe ci lu ñuy wax. Sëriñ bi ana ku wax loolu? Kooko yàkkamtee àddu, ndax moom wute naa kii, ndax kee moom ay ab buur la tuddoon, waaye kii laa ilaha illallah la wax. Kooko yàkkamtee àddu daal ni mën a Mbàkke. Sëriñ bi ne ko ah, ana loo jublu? Mu ne ko ah, xanaa jàpp ni rek lu baax la. Sëriñ bi ne ko ah, bu àndee ndigal de baax lool. Daal ne ko fii ci sunu jamono lu fu waay di wax mbaa di mbaa mu koy jëf te la ko koy jëfloo mbaa mu wax loo ko ndigal la ko defloo jëlewu ko fii ci noonu, xam nga nu mu mel? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne ko mu ngi mel ni waajee lu ñu for. Lu ñu for de mën naa waaj waaye mënta wàlli. Mu ngi mel ni nga dem for ay yére ba noppi dem ca sa néeg toog sol ko, kon waaje nga ko, nit mën na la faa bañ a fekk, waaye boo ko solee ba ne dem ci pénc ma, amaana nit ñi la yow sa yére yi maa ko moom. Loolu mooy lu waaye di def ci Yàlla te ndigal li jógewul ci man, bu ma neexee bu yomal xiyaama ma nangu ko, ndax toll naa foofu ci suñu borom. Ba tey am na jataay boo xam ni jataay bu mel noonu la, boo xam ne la ci doon jàngale maanaam pas-pas. Sëñ Ibrahima ñaan moo ko nettali, sëñ Ibrahima ñaan mu ne dafa am benn bis boo xam ne dañoo doon ay tuutànk, ñu jox ñu sëriñ bi, ñu ne ci kër gi di fo ba yàgg am ku jooy ci nun di bëre ba am ku jooy. Bi kenn jooyee, sëriñ bi ni ñooñ ñu mu nee na booba bu tontu ku mën a tontu amee man la maa ci toll ci ku mën a tontu. Ma ne ko nun la Mbàkke. Muy ma lu ngeen def foofu?
Nee na ma ne ko dara, mu ni te bëgg dara. Leen def foofu? Ma ne ko dara, mu ni te bëgg dara. Aca dikk leen. Nee na ñu daw, ñëpp ñu daw daal di ñëw dal ci kawam. Mu ne lu ngeen jotee? Ñu nettali ba yeggal. Mu ne leen dama leen a bëgg a jàngal àddina. Bu ngeen demee ba toll ci ñu leen di def mbaa ñu leen di wax mu leen di naqari, fajin wi gën a gaaw laa leen bëgg a jàngal. Su boobaa bu leen ni damay wax, damay wax ba mu faju, mbaa bu boobaa it bu leen ni damay def, damay def ba mu faju. Ndax boo ne damay wax ba mu faju, mu soppi ko sawara lakk la. Waaye boo ne damay def ba mu faju, mu soppali ko gaynde fàdd la. Ana nooy def? Da ngay muñ, Yàlla fayul la fay la. Daane moo gën a yomb. Daane man mi di wax yéen, barki démb ci laa jaar. Sama digg ak tubaab yi barki démb rek la. Dañ maa tooñ, ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Walastu lin nafsi fi daarayni antaqim. Daane kuy tooñ koo, waaw, daane boo xamee ne doo tooñ, doo fayu, yaa ngi ci sange soo xam ne amul buntu, amul palanteer. Mooy néeg bu amul buntu, amul palanteer, xam nga kenn du la fekk. Waaye nee na saa boo tàmbalee fayu rek, sax nga bunt, dagg nga bunt. Ku dul tooñ, doo fayu, yaa ngi ci néeg boo xam ni amul buntu, amul palanteer. Waaye saa boo tàmbalee fayu, waxul saa boo tàmbalee tooñ de, saa boo tàmbalee fayu rek dagg nga bunt. Daal ni kuy tooñ doo mucc mukk, waaye kuy fayu doo noppal mukk. Waaw, lii buñ ko société bu mel nii, buñ ci jëfandikoo woon njàngale mu mel nii, dootuñu utiliser, dootuñu soxla police, dootuñu soxla gendarmerie. Njàngale mépp noonu la woon. Cheikh bu Sidiya, sëñ ni ko sëñ Basiru nettalee, nee na Cheikh Sidiya Baba dafa ñëw ci sëriñ bi, booba xaritam la. Mu ne mu ñëw ci sëriñ bi di ko nuyu, ñu nuyoonte. Xam ni wole fi def rek, mbaa jàmm nga am, jàmm rek, kayfal aafiya, kayfal aafiya. Bi mu waxee rek sëriñ bi dog ko, ne ko ataariful aafiyata, naka jàmm ji, naka jàmm? Sëñ Tuubaa ne ko ndax yow muy wax jàmm, ndax xam nga luy jàmm? Mu ne dégg. Sëñ Tuubaa ne ko al aafiyatu hiya al imaanu wal islaamu wal ihsaanu wal dawaamu alayha. Mu ne ko jàmm mooy saa boo nekkee ci ngëm, di wommatu ci santaane Yàlla yi, ba noppi di sellal, na la wóor ne yaa, ba noppi sax ca, na la wóor ne yaa ngi ci jàmm. Waaye feeg nekkoo ci yooyu, nekkoo ci jàmm. Moom la Cheikh Abdoulaye doon wax naan fu ñuy defee lu naqari Yàlla, su fa jàmm njëkkee du fa mujj. Jàmm moom, assalaamu ala man ittaba al huda. Njàngale mépp noonu la woon. Sëñ Basiru nee na sëriñ bi ku fonkoon sunna la, ku fonkoon doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ni yonent bi doon doxalee rek, kiif kiif noonu la doxalee. Xam nga loolu la sax Sidi wax sax, anta murabbi bi ma rabbal aminu bi xarfan bi xarfin fama fil jili sarwaka. Nga xam ne tey jii boo doon jël yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak sëriñ bi, doo wax wifaaxan, doo ko wax, mais tibaaxan ngay wax. Ndax wifaaxan sax boo ko xoolee mat na, waaye tibaaxan moo ko gën a mat. Ndax wifaaxan mooy ki fi koo xam dafay newoon di def, am lu muy def, bi yow bi nga ñëwee nga def ko ni mu koy defee. Waaye tibaaxan nag mooy nga far doon moom sax, mel ni jëmm ji fa mu toogoon di ko def, nga toogaat foofa di def la mu doon def. Sëriñ bi bi mu ñëwee noonu rek la demee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo tax ni mu daan tarbiya, ni la yonent bi daan tarbiya. Tarbiya du lenn lu dul nit di am fi mu feebalee nga remplir ko fa. Muy dox ci Yàlla, waaye kii kat ab jullit la, muy dox ci Yàlla, waaye dafa rëy. Waaye kii kat muy dox ci, mu ngi ab jullit la, muy dox ci Yàlla, waaye daa day ngistal. Noonu la Sëñ Tuubaa daal def. Boo ñëwee nga jébbal ko sa bopp, mu xam da ngaa rëy, mu di la def loo liggéey yu ñàkk fayda, ni mu ko def loo ñoom Mbaaxaan Jóob, Ablaye Xaar, de leen yalwaanloo. Doomi buur, xam nga boo ko joxee kël di ko yalwaanloo, yaa ngi koy def loolu ñàkk fayda. Ci loolu lay jaar ba tarbiya la, ba rëy gi deñ. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ñun ñëpp xam nañ ko, nee na lu day ni pepp otom, lu day ni sànqalañ, ku mu ne ci sab xol ci rëy doo dem àjjana. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaala zarratin minal kibri. Sëriñ bi nag boo masaa ñëw mu yëg ni yow mi da ngaa rëy, noonu la lay tarbiya. Boo dee nit koo xam ni da ngaa bëgg a feeñ, bëgg a siiw, da lay yóbbu ci àll boo xam ne kenn du fa ne, doo gis kenn, kenn du la gis. Bu fekkee da ngaa bëgg lekk, mu di la woorloo. Bu dee da ngaa nay, muy jël sa alal di ko joxe. Noonu mu ko jàngalee ci Masaalik, as-sawmu li sharahi. Bu ko defee noonu lay def ba tarbiya la, ba loolu nga xam ni moom nga manqué woon, léegi nga doon nit ku mat, insaanun kaamil. Te noonu la sallallahu alayhi wasallam doon daan tarbiya. Ndax yonent bi jàng nañ ci histoire, Fekk na Seydina Abubakar Sadiq di naafile, di wax ca kaw. Mu ne ko: "Ana loo jublu?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Del wàcce sa kàddu, boo lëgee del wàcce sa kàddu." Mu fekk Omar muy yelu, mu ne ko: "Ana loo jublu?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Boo lëgee del yëkkati sa kàddu." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nit daana ñëw ni ko: "Lu gën ci li ñuy jaamoo Yàlla?" Mu ne ko: "Topp sa ñaari waajur." Booba day sentir ni kii fonkul ay waajuram, moo tax mu defloo ko loolu. Kenn ku nekk rek fa nga faible rek, fa lañ lay tarbiya. Loolu nag, yoon woowu nag moom la fi Sëñ Tuubaa indi, tegaat ko. Loolu nag daa jot ñu delluwaat ci, rawatina ñun jeunes yi nga xam ne ñoo ne ci jamono, ñu delluwaat ni sëñ bi daan tarbiya. Waaye fii jamono toll rek, loolu rek moom ci mën a génnee. Amul kenn ku Sëñ Tuubaa mas a àndal koo xam ne sëriñ bi tarbiya wu la, duy la ba nga fees dell, ba nga mën a defar ab siècle. Ni ko Cheikh Ibrahima Diop waxee, nee na sëñ bi daa daan samp ay lamp, bu samp bu defaree kenn sànni ko fee, nga xam ne bu continué woon day mujj àddina bi ñëpp mbaax, kenn dootu bon. Kon Sëriñ Tuubaa, boroom xam-xam yi nga xam ni gëstu nañu te Yàlla dimbali leen ñu mën a wax saa su nekk, yonent bi daf ni woon: "Ballighu anni walaw aaya." Loolu waxoon de, wax ni dee leen ma jottali donte benn aaya la. Alxuraan ni: "Wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa yaamuruuna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar wa yusaari'uuna fil xayraat." Lu mu néew néew na am ci yéen ab kuréel boo xam ne dañuy jóg di soññee, di fàttali nit ñi, di leen delloosi. Ndax doomu aadama dafa am nu ko Yàlla binde noo xam ne maanaam daa gaaw a yokkat nit. Da ngay góorgóorlu ci jaamu Yàlla ba yàgg nga jékki-jékki ba yàgg nga mel ne ku tayel. Ndax loolu ñaari composé nit moo tax nit Yàlla ko bind ci ruu, te ruu lu sell la, jóge ci malul ala, bind ko it ci ban, te mooy ban, te ban moom li mu bëgg mooy ci suuf la jógee rek, lu woyof, lu neex, bànneex, yooyu rek la bëgg. Su ko defee nag loolu doomu aadama ci boppam moo waral ñu di ko fàttali saa su nekk. Wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, yonent suñu borom wax na ko ci Alxuraan. Kon bis yu mel nii buñ ci dajee ni Sëriñ Aliou def baax na lool, woo borom xam-xam yi nga xamante ni xam nañ lu mu néew néew néew, lu mu toll rek, mu ñu laabire nit ñi, delluwaat leen ci njàngaleem sëriñ bi. Damay faral wax ni njàngaleem lislaam mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi lislaam, pour daaneel sunu kaddu, lislaam yonent bi fay nekkoon di ab arab, ni ma ko waxee léegi, xadis yi mu wax ko ci làkkam bi mu doon. Sëriñ bi bi mu ñëwee di ab wolof, jàngal ne ko ci wolof ba mu gën a jege ci nun, ca la defar ñi ma àndaloon ñépp ba ñu weex takk. Kon nag ñun nañ delluwaat ci cosaan. Waaye arab aw làkk képp la, français aw làkk képp la. Waaye li am solo rek mooy fexe ba jikko ji nga xam ne moom la lislaam bëgg, te mooy jikko ji Sëñ Tuubaa bëgg, jikko jooju nga jéem koo def ci sa biir, installé ko ci sa bopp. Su ko defee jikko jooju bu nekkee ci yow rek nga bokk ci ñu baax ñi. Kon nag noo ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy Rabbul izzati jalla jalaaluhu, moom nga xam ne alimun bi zaati sudur, liy dox ci xol yi, yaalamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur, mu dimbalil nu boppam, yiiral nu boppam, jubbantil nu boppam, ba fi nga xamante ni fii la sëriñ bi bëgg ñu teg fa sunuy tànk, ñu teg fa sunuy tànk. Ndax loolu rek mooy li am njëriñ. Àddina yàqu na ba noppi. Ndax sëñ Fallou, Alxuraan saa bu waxee majorité bi gën a, li gën a bari toujours ñooy gën a bon. Walakin aksara naas laa yaalamuun, walakin aksara naas laa yaqiluun, walakin aksara naas laa yashkuruun, wa xalilun min ibadiya shakur. Kon toujours lim bi gën a néew rek ñooy gën a baax. Kon nag foofu ab liggéey bu rëy ngi fi boo xam ni saa su nekk mbir mi moom jubbanti la rek ak wàññi, te kenn ku nekk soo waxee amaana nit mën la laa dégg ba jëfee la nga wax, te boobaa mu jariñu. Kon nag bis bii Yàlla nañ koo yàgg def. Li tax ñu di ko def te mooy lu ci mën a xëy jàkk sàkku ngërëmal sëriñ bi moom moo ci jiitu. Yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi ak tawfiixam. Képp koo xam ni ñëw nga fi, soo fi indi aajo, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ku fi indi tawat tamit, Yàlla na ko suñu borom faj. Képp koo xamee tamit indaale nga fi ak ñàkk, Yàlla na ko suñu borom dindi. Képp koo xam ne indaale nga fi bàkkaar rek, suñu borom Yàlla na la jéggal ci daraja yi turu Sëñ Tuubaa wi ñuy tudd boobu ba léegi, te mu ànd ak tawfiix, ànd ak taysiir, ànd ak najaax. Kon foofu rek la ñuy yëkkati sunu kàddu.
Gannaaw borom xam-xam yaa ngi fi, bu ñëwee ñoom ci des daañu ko àggale. Sëñ Aliou, ñu ngi jégalu ci waxtaan wu sooxe wi, ndax Yàlla def na ci suba ba léegi bi mooy ñaareelu yoon boo xam ne maa ngi def lu mel nii. Baat bi sax mënu ko, waaye nag yéene rek moom moo fi ne. Bu sëñ Fallou teeloon na ñëw, du ma wax genn kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa.